Xam nga la fois passée fii la jeexee woon, maanaam yaayu Fatoumata moo demoon kër ñoom Jam, tase fa ak yaayu Jam pour ñu waxtaan. Ba mu fa demee nag, ñoom ñaari mère ñu ngi waxtaan, mais mënuñoo déggoo ci wax, ndax ku nekk si ñoom mu ngi sotal doomam. Ki nga xamante ne moo di yaayu Fatoumata mu ngi attaqué yaayu Jam, naan ko na wax doomam na bàyyi Fatoumata, ndax dafa ñëw keroog ci kër ga andi fi problème bu rëy. Mais yaayu ki nga xamante ne moo di Jam dafa ne loolu noonu yëpp du dëgg, ndax sama doom man dama kaa yar, te sama doom du def affaire yooyu. Soo gisee mu def ko, am loolu tax mu def ko, c'est parce que duñ koo tooñ. Xam nga rek, ku nekk di faral doomam, kenn nanguwul, maanaam kenn nanguwul ni doomam moo am toor. Ba ci kanam nag, après yaayu Jam ne ko amul benn problème, demal, sama doom dina bàyyi sa doom si nii mbala si naa. Loolu la ko wax. Mu ne ko su konte loolu la baax na. Après mu jóg dem yoonam. Ki nga xamante ni moo di Baaba nag, moom ñëw na ci néegu Fatoumata pour baalu ko àkk ci la fi jotoon xew keroog, ndax nee na bu mu ko koy wax bëggul woon sax mère bi fekkee ko. Après Fatoumata ne ko yow li nga wax dafa ëpp, yow bala nga wax dara na fekk mu leer la. Yow keroog da nga ma gis man ak moom noonu rek, mais man ak moom laalante wuñ sax, jegante wuñ sax, ba ngay naan man ak moom dañ doon fóonante. Nekk foofu. Après ku góor ki baalu ko, yaa am gën a xam affaire yooyu. Ba ci kanam nag mu ko oy naan yow diggante Jibeeg Jam seen diggante nu mu demee noonu, yow kan nga si bëgg? Mu ne ko moom Fatoumata ne ko moom Jam la bëgg, mais da leen di fen ñoom ñaar ñëpp waa moom day fen Jibi pour nekk ak moom, ndax dafa bëgg famille bi yëpp arrangé waat, parce que instant yi famille bi dafa jaxasoo. Le beneen côté bi day fen Jam parce que da koy naan bëgg ko, te ba pare bëgg na ko. Moom daal moom nee na moom ci boppam moo ngi fen boppam, mais Baaba neen dina ko si jàppale ak lépp nu mu mënti demee. Yaayu Fatmata nag ñëw na fekk leen mook Baaba ak Fatmata toog di waxtaan. Ba ci kanam mu ne Baaba jógal nga may ma ma waxtaan ak sa mag Fatmata. Ba ñu toogee di waxtaan nag, mu ne ko demoon naa kër ñoom Jam, wax naa ak yaayu Jam, nee naa ko doomam na bàyyi sama doom, loolu laa ko wax. Yow xamoo ci li ngay dugg, ndax ki nga xamante ni moo di yaayu Jam dafa réew, te Jam ci boppam tamit dafa réew. Nekk foofu di wax loolu Fatmata, naan ko man d'accord naa sax si lu sa papa wax ni yow dootoo jàngi ji école, man kontaan naa si jamono bis ni ki tey sa papa rek laay jàppale, sa papa lépp lu mu wax man moom loolu laay def. Maanaam ça veut dire que kon instant yi mère bi découragé na ci ki nga xamante ne moo di Fatmata, ndax lu mu déggoon Baaba naan dama leen gis keroog dex ba yow ak Jam ngeen di foonante, loolu dafa découragé loo mère bi ba tax na mu d'accord ak paa bi, te avant d'accordul woon ak paa bi. Yaayu Jam nag tey la première fois ma gis mu attaqué Jam, nee na ko dama bëgg nga bàyyi doomu jàmbur bi, doomu jàmbur bi bàyyi ko, ndax du sa nawle, kii nii waroon nekk ak moom sax, war nga dem nga ut ñi nga xamante ne ñoo ko gën. Tombeek nag papa ji ñëw, ba papa ji ñëwee nag commencé xas naan ko gis nga sa doom bi baaxul, ah ki nga xamante ne orzo la baaxul, nekk foofu di kaas. Mère bi ne ko hé permettre ma la sama doom léegi mayetuma la ngay wax si moom lu bëri. Mère bi daal temps yi dafay commencé jël défense am. Paa bi nekk foofu di bëri wax, mu ne ko kër gi fii la ñuy nekk, dinañ fi lekk, dinañ fi naan, dinañ def lu ñu neex, mënoo ci dara. Après paa bi nekk foofu di wax ne ko eh yow da ngaa xamul sa bopp, da ngaa soof, nekk foofu di ko xas. Mère bi daa commencé fippu de, te loolu dafa commencé tiital paa bi, xaw ma nu mu fa demee noonu. Ki nga xamante ne moo di Jeynaba nag ñëw na seet si Fatoumata pour ñu waxtaan ci lu fi xewoon, maanaam Baaba bu mu koy naan gis naa la yow ak Jam ngeen di foonante ji dex ba, mais ki nga xamante ne moo di Jeynaba daf ko ne loolu moom fekkee yaa ko def rusloo nga ñu vraiment, li nga def moom du sa cër, te xale bu góor bi dama seetlu depuis bu mu duggee sa fii ba léegi yow da ngay fen nit ñi rek, dama bëgg nag nga supprimer numéro nga bàyyi ko. Mais Fatoumata nee na ko d'accord, amul benn problème, mais gëm naa du ko def ndax Fatoumata Jam moo dee ci xol bi tamit. Ki nga xamante ne moo di Omar nag moom mu ngi jéem a conseiller Jam pour Jam bàyyi xale bi, ndax xale bi bu demee France mën na am mu fàtte ko. Mais ki nga xamante moo di Jam dafa ne déedéet, moom du nangu loolu, ndax ki nga xamante ne moo di Fatoumata moom kese la bëgg, bëggul keneen ku dul moom. Su la nee bëgg na Jibi dalay nax. Léegi nag benn faveur laa am, su fekkee woo naa ko moom mu bañ, man mu bañ suñ diggante man ak moom, ma bàyyi ko. Moo tax day mujjee jël téléphone am gëmloo Fatoumata ne daf ko bëgg a gis, te su paree si su mu koy wax dina ko bloqué. Fatoumata tamit ne dina la ko bloqué, mais après wax bi dafa mujjee perturber Fatoumata, ndax daf ko ne nañ tase fu ñu tàmmoon di tase. Moo tax Fatoumata dem na si Jeynaba fen ko naan ko suñu kër professeurs yi ñoo fa ñëw ak suñu élèves yi pour féliciter ma ci sama mariage bi. Wax loolu nee na Baaba moo ko woo pour wax ko, alors que loolu noonu yëpp du dëgg. Wëri nag yaayam moo ko wóolu pour mu yóbbu ko kër ñoom Fatoumata fekkee ci mariage bi, te mariage bi suba la. Wëri nee na ko mariage bi suba la, na nga bàyyi ba suba, mais mère bi nee na ko yóbbu ma rek. Rek ba ci kanam wëri ne ko man moom di ngeen am problème, ndax sama mariage du am xumbaay du am bumbaay. Mu ne ko boo ko nanguwul rek dinañ ko defee kër ñoom Alimatu, maanaam fiancé bi rek. Ki nga xamante ne moo wëri siisu si loolu ne yaay xanaa loolu waxoon nañ si man, nee naa leen man bëgguma kooku, man ki nga xamante ni moo di Jeynaba man kooku laa bëgg, soo leen ma mënee ngeen jàppale ma si kooku. Mère bi daal mu ngi insister si Alimatu ba léegi. Xam nga Fatoumata dafa fen fële ne Baaba moo ko woo pour mu ñëw kër ga Parce que prof yi dañ koy xaar fii ak élève am yi. Mais nag Jibi ñëw na si kër gi. Première erreur, Jibi ñëw na si kër gi di wax ak Baaba. Baaba ne ko Fatmata ànd nag Jeynaba dèjà. Dégg ngeen, loolu la Jibi ñëwoon, dafa ñëwoon pour gis Fatmata, mais loolu la ko Baaba wax. Après ça, yaayu Fatoumata ñëw ci néegu Baaba di laajte Baaba ana Fatoumata. Mu ne ko Fatoumata ak Jeynaba ñoo ànd rek. Ki nga xamante ne moo di yaayu Fatoumata ne ko yow xanaa du Jeynaba moom woo léegi ne ma Fatoumata nee na yow yaa wax seen professeur ñu ngi fii rek. Baaba ne waaw rek. Mère bi ne ko hey, bàyyil fen. Ah, comprendre naa leen léegi, dañ ma commencé fen. Mère bi génn néeg bi dem yoonam. Problème yaa ngi commencé démarrer. Baaba jël téléphone am nag woo ki nga xamante ne moo di Fatmata. Ki nga xamante ne moo di Jibi nag génn na ci bunt bi, mu tasanteeg Wuri. Bu ñu taxawee di waxtaan ba benn instant nag, ci la ki nga xamante ni moo di Jeynaba tëllee. Jeynaba nag bu mu tëllee, ñu taxaw di waxtaan ba ci kanam. Après Jibi nag da koy laajte yow ana Fatmata bi nga àndaloon? Après nag kii ne ko waa Fatmata mu ngi ci biir, Fatmata newoon na moom fii la jëm. Après nag ci la Jibi di dugaatee ci biir, dem fekk Baaba ak ki nga xamante ni moo di Fatoumata ñuy communiquer. Ci communication boobu noonu la ki nga xamante ni moo di Jibi taxaw di leen déglu foofu. Jibi fu mu taxawee di déglu nag, dafa bàyyi ba Baaba pare. Après mu dégg Baaba naan Fatoumata naa la couvrir nag. Après ci la pare coupé téléphone bi, tourné jàkkaarloog Jibi, xamul lan la ko war a wax. Oh my goodness, lii métti na de. Instant yi prochain épisode lan la Baaba di wax Jibi? Tey série bi tey moom ay kaa kese la. Xam nga yaayu kii mu ngi génn na, Wuri mu ngi koy présenté Jeynaba, mais yaay ji mu ngi biiñ. Jeynaba mu ngi kontaan, mais yaay ji mu ngi koy biiñ. Yaay ji lijjantiwu ko sax, te Wuri def na effort yépp pour présenter ko ko. Jeynaba jël loxom bu ko jox ki nga xamante ne moo di mère bi, mais mère bi nangul jël loxo bi ba pare di ko biiñ, lijjantiwu ko sax. Affaire bi nag jaaxal Jeynaba ba Jeynaba di poser la question Wuri: yow sa yaay luy problème am? Mais Wuri nee na ko dara, dinaa ko am lu mu wax ak moom, naa la expliquer après, dem yoonam. Mooy loolu. Waa léegi man yéen laay laaj, prochain épisode Baaba lan la war a tontu Jibi? Loolu noonu lu ñu war a lijjanti la, te loolu kaa la.